الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.
Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, daayira Xidma bu Masaliku Jinaan ñu ngi jiital sunuy kaddu ci nuyu ak ñaan jëmale ko ci Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan Yàlla may ko mu yàgg te may ko mu yeggali, di ko ñaanal ki ko fi teewal ci Ndakaaru ak li ko wër di jëwriñ Alxaaji Mbàkki Fay, di ko ñaanal imam ratib bu Masalikul Jinaan di imam Sëriñ Basiru Lo. Ci ndigalu jëwriñ Sëriñ Tayba Njaay di jëwriñu daayira Xidma bu Masalikul Jinaan ak jëwriñ soxna Maam Jaara Fall di jëwriñu soxna yépp ci Masalikul Jinaan, ñu ngi leen di fàttali te di leen yëgal bis bu tedd bi xam ni mooy ngontul soxna Jaara li ñuy amal ci barab bu tedd bi di diwaanu Masalikul Jinaan. Sabab li mooy wàccaay ak xamle dëgg-dëggi jëmmi soxna Jaara akuk dundam lépp ci dundal ko ci sunna kem ni ko sëriñ bi bëggee, teg ko ci alxuraan, xasaayid ak xamle dunduk soxna si. Loolu ñu ngi ko war a amal dimanche 30 janvier 2022 ci Masalikul Jinaan. Di ci woo mbooleem jullit ñeeg taalibe yi xam ni rawatina daayira yi nga xam ni saa bu ñu wootee lëggeel sëriñ Tuubaa bi ñu ngi koy ànd ak ñun. Tàmbale ko ci fédération bi xam ni ci ndigalu sunu jëwriñ coordonnateur di sëriñ Cheikh Sey, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, muy fédération soxna jaara yi xam ni ñu ngi ci biir diwaanu Masalikul Jinaan te njiit la sunu yaay Adja Gammu Diop, ñu ngi leen ci woo. Waaye di ci woo waa daayira Jaalibatul Maraaxib bu Masalikul Jinaan ci njiitalu sëriñ Mbacke Sarr ci taxawaay yu am solo yi ci lépp luy setal Masalik ànd koog daayira Xidma. Waaye di ci woo itam waa Masalik propre, ñu gën leen xam ci L2, xam ni ñooy sàmm lépp lu jëm ci wàllu cet ci li wër tali bi lépp ci Masalikul Jinaan ci njiitalu sëriñ Xaadim ak nga xam te mooy sëriñ Modou Lo, ñu ngi leen cay woo. Di ci woo waa Mafatihul Bichri, ñu gën leen xam ci parkin, yor parkinu Masalikul Jinaan di sàmm ak di wattu mboolem oto yi xam ni ñoo fay ñëw di julli si, ci njiitalu sëriñ Mbeng, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo waa Jeysun di kuréelug Masalikul Jinaan ànd koog daayira Xidma, xam ni lépp ci wàllum njàng lañ koy yëngu, di ko ànd ak diwaan bi, di ko teg lépp rek ci ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu ngi leen ci woo ci ndigalu sëriñ Matar ak sëriñ Yuusu. Waaye di ci woo waa Sifawu Sudur, xam ni saa bu Masalik soxla ñu wàcc seeni itte ñëw ci liggéey bi ci lépp lu koy jagal, ñu ngi leen di woo ci bés bi ci ndigalu sëriñ Aliou, ñu ngi koy woo di jëwriñ ja. Waaye di ci woo itam ki nga xam te ni ñooy daayira ñi xam ni ñooy waa daayira Xidmatul Xadiim bu Masalikul Jinaan ci njiitu sëriñ Alioune, ñu ngi leen ci woo ci taxawaay am solo yi mës a amee ci liggéey sëriñ bi, ñu ngi leen di woo ci bés bi ngeen ñu bokk ànd. Di ci woo itam waa daayira Muridula Xidma ci mboolem taxawaay yi mës a amee ci diwaanu Masalikul Jinaan ci saabu soxla, ci njiitalu sëriñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall. Nii ñu soxlaa nag seen taxawaay ci jëwriñ yi ak mbooloo mi, noonu lañ koy sàkkoo ci teewaay ci seen kuréelu daayira yi ak ña cay sàmfaal ci biir daayira yooye, rawatina ñi suñ borom dogal ñu jekk lool am njàngum xasaayit, lépp ngir dundal ko ci ni ko sëriñ bi bëggee, wàccaayal ko màggalu Poroxaan ji. Loolu nag programme bi ni muy demee, incha allah bu 15 heures jotee dinañ def mise en place bi ci njiitalu sëriñ Abdou Dieng mi dal mi yor wàll accueil di dalal gan ñi ak soxna Aysata Ba. Bu ko defee ñu dalal mboolem gan ñi ginnaaw bu fa organisation jaaree ci njiitalu sëñ Bay Touba ak soxna Ami Gueye. Waaye buñ demee ba 16 heures jot, commission culturelle bi xam ne ñoo woote ci njiitalu sëriñ Cheikh Fall Aljana ànd ko soxna Bintu Njaay, dinañu def wàllum duruus ci xasaayid yi, waaye jiital ko ci alxuraan ji xam ni dinañ fa wàccee kaamil lépp addiyale ko soxna si. Buñ demee ba 17 heures jot, wàllum njàngum kenn kenn ñu gën koo miin ci rajas dinañ ko def ci ñi xamante ni ñoo yëkkati xasaayid Seex na Ahmad Bamba Xaadim Rasuul yi. Buñ demee ba 19 heures jot nag, wàllu kuréelu xasaayid yi xam ni daayira yi ñu fi woo seen kuréel ya ñoom la ñuy bëgg ñu yëkkati xasaayid Seex na Ahmad Bamba Xaadim Rasuul yi ànd ko kuréelu daayira Xidma bu Masaalikul Jinaan, ñu yëkkati xasida yi tedd yooyu, waaye tëjee ko ci samfal ci kuréel yi nga xam ni dañuy samfal. Loolee nag buñ ci jógee dinañ dem ba 20h30 ñu taxawal li xam nii nag mooy woote bi dëgg dëgg dëgg, gën a bàyyilawaat xel nit ñi màggalu Poroxaan, rawatina dunduk soxna Jaara bañ gën cee mën a jëriñoo, war ko def ci ay conférence ak i thèmes yu am solo ci ndiit ak teewaay bu sunu baay Modou Mbaye Samb, soldaaru Serigne Touba di jàmbaari soxna Jaara, dina fa amal tomb bu am solo def lépp ci soxna Jaara. Waaye ci tomb boo xam ni Serigne Cheikh Mbacke Gueye di waroom xam-xam bokk ci daayira Xidma Dinañ waxtaanal ci dunduk Soxna Jaara bañ gën a nàmpataluwaat ci jikkooy Soxna Jaara ngir jamono soxla na ko lool. Waaye Sëriñ Abdou Lahad Diop di njiitalu pédagogie bi ci daayira Xidma bu Masaalikul Jinaan, yor wàllu njàng ak njàngale ak fàttalante bi, dina ci dikk ci benn tomb bu am solo lool wow dana ko def ci xam-xam ak alxuraan, ni ko Soxna Jaara dundee te dundalee ko ni ba ñëpp mën cee gën a nàmpalwaat ngir jamono soxla na ko. Buñ demee ba 22h30 nag jëm 23h, dina yëkkati kàddu jox ko jëwriñ mu soññaan mbooloo mi, fàttaliwaat leen, gën ñoo tegaat ci yoon. Bu ko defee, buñ ko jógee, ñu jublu ci màggal gi xam te mi ngi war a doon le 10 février, te daara ji war a départ le 9 février. Di woo ñëpp ci bis boobu nga xam ni ñu ngi fàttali mi ngi war a doon dimanche le 30 janvier 2022, ñu war ko am ci place bu tedd bi di Masalikul Jinaan, di jumaa yi Masalikul Jinaan. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di sàkku seen teewaay, di ñaan sunu borom defal ñu ci ngërëmal borom Tuuba.
Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.